Ousmane Sonko mu ngi juddu le 15 juillet 1974 foofee ca Thiès. Moom nag mu ngi nekk député à l'Assemblée nationale ci atum 2017, waaye ci atum 2022 la nekk maire ville bu Ziguinchor. Ousmane Sonko nag nekk li nga xam ne mooy njiital parti Pastef ba ñu koy dissoudre ci février 2022 lañ ko daal di toppee mbirum viol ak menace de mort avec une arme. Ki nga xam ne nag moom mooy Adji Sarr, nekk ab employé foofee nga xam ni mooy ca salon de massage bu Sweet Beauté. 1er juillet lañ ko daal di seetal ci li nga xam ni mooy accusation de viol ak menace de mort, waaye terewul nag ñu daan ko ci li nga xam ni mooy corruption de la jeunesse, 2 ans de prison ferme. Entre temps nag mbirum diffamation daal dinay dox ci diggante bi ak Mame Mbaye Niang, wàllum Prodac bi nga xamee nag moom lañ ko daal di toppee woon ba daan ko 6 mois avec sursis, waaye daan ko li nga xam ni moom mooy 200 millions yoo xam ne nag daan dina ko fay amaan. Loolee tax mu nekk victime inéligibilité, maanaam nag ñàkk li nga xam ni moom mooy ay droit am ngir daal di mën a bokk ci li nga xam ni mooy ci élection présidentielle yi. Ginnaaw loolu, Ayib Daffé nekk mandataire am daal dinay dem foofee nga xam ni mooy ca DGE ngir nag jëli fa fiche de parrainage, waaye loolee dañ ko daal di lankal. Loolee tax avocat yi Ousmane Sonko jug daal di dem foofee ca tribunal bu Ziguinchor, ba juge Sabassy Faye nag daal di intégré woon ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, waaye noonee Agence judiciaire de l'État dugalu pour recours foofee ca Cour suprême. Tey jii nag loolu moo indi Cour suprême war a joxe verdict ak mbir mi nga xam te ni mooy mbirum Ousmane Sonko. Ba ñu tàmbali sax li nga xam ni moom mooy plaidoirie yi foofee nga xam ni mooy Cour suprême ci diggante avocat yi Ousmane Sonko waaye avocat yi nga xam ni ñoo nekkee foofee ci partie civile. Ñu nemmeeku tamit présence sup ñi nga xam ni ñooy Yewwi Askan Wi, maanaam ñi nga xam ne ñooñu la ko daal di bokkaloon, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Youm, Birame Souleye Diop ak El Hadji Malick Ndiaye dugg nañ foofee ci Cour suprême. Mu mel nag situation bi nga xam ni daal dinañ koy nemmeeku foofee ci fii ci Dakar nekk na situation bu dal, bu mel ni nag nit ñi ñu ngay sóoraale ni lépp mën na daal di am. Loolee tax ku ci nekk dugg fi nga xam te ni moom mooy sa kër di xaar nag lan mooy xew foofee ci Cour suprême. Ci wàllu manifestation yi nga xam ne nag waroon nañ ko amal tey ci gox yu fasantikoo fii ci Sénégal, yenn net yi nag préfet yi ñu ngay commencé lankal ñi nga xam ne nag mooy yooyu la manifestation. Ci mel ni nag Mbour, préfet ba daal dinay dàq lépp luy manifestation tey, waaye fii ci Dakar amaguñ ci yenn xibaar. Lu ci mënti am nag, daañu leen toppal mbir mi ba xam fu wànnanti di mu jekki gëtëm ak fu mbir mi nga xamante ni mooy mbirum Ousmane Sonko ak mbirum yoon ci mu jot fiche de parrainage am naka lay mujjee.